Woote na daal ngir ëttub université gi nag, alaaji, dafa laaj kon am waxtaan ak acteurs yi yooyu. Président de la République nee na bu ñu koy faral daal di yaatal, xam naa ne yéen ñi dana mën a ñàkk, waaye premier ministre Ousmane Sonko moom la mu sant Yacine Fall lenn képp la, mooy deewu gone gi moom bii yoon du jaas, danañu xam kon mbir ma nan la demee. Waaye nag wax na tamit ant kële Bamba Cissé ne ko nag kaaraange ga kon ca université ba moom, ala kulli alin il faut mu am réforme yi tamit. Daouda Ngom, ala kulli alin tamit il faut que mu am moom solo ba léegi ni leen nag, alaaji, jàppal ne libéré nañu gone ya, waaye am na ñenn ñoo xam ne nag des nañ ca coowal Pape Cheikh Diallo ak ay ñoom Djibi Dramé. Ñoom nag jàppal ne démb daal gendarme yi, juge bi santaane na ñu dem ci seeni kër ak kii di Doudou Lamine Dieng visité. Am na nag ay bagages yoo xam ne kon gis nañ ko. Naam, kër Djibi Dramé moom fekkuñ fa dara, kër Pape Cheikh Diallo fekkuñ fa dara, waaye kii di Doudou Lamine Dieng, deuxième partie bi danaa la wax, alaaji, yan bagage lañ fa fekk. Solo quotidien lii la def kon ca xët wa.
Ok, ñu continuer ci yeneen xibaar yi ci des, yeneen yéen kaay yi.
Ah, ñu ko Aywa, Sud Quotidien ñëw ak ñin ci avocat yi nga xam ne kon ay avocat wu Farba Ngom la ñu.
Balaa waxtu bi jot ma daal.
Alaaji, jàppal ne dañoo jàpp ne dafa am nag ay irrégularité yoo xam ne kon ñoo am daal ci wàllum procédure judiciaire yi. La yéene kaay nañu Sonko dey fi mu nekk nii kon ma ngay gën di nag bés Yacine Fall ngir mu gaaw. Ay avocat wu Farba nag moom dañoo fas yéene porter plainte Yacine Fall, ndax nee nañu ndaw si daa def conférence de presse 5 minute, def lu tolloog 7 ci ay violation. Tribune Sport, Mamadou Ndiaye, ambassadeur des droits de l'homme au Sénégal, mu ngay lancé nag ab appel diplomatique ci suñu supporters yi nga xam ne kon nañ leen jàpp ca bis ba. Pastef nag dañoo nekk ci ay xat-xat yu rëy. Walf Quotidien nañu waaw, parce que étudiants yaa ngi nii kon taañaañal lañ, jàngalekat yi ba ci baykat yi. Pastef dans un tourbillon. Libération moom ñëw ak ñun ci cercle kii di Pierre Robert le patron. Alaaji, nag am na ca loo xam ne kon fi mu nekk nii feeñaat na ca mbir ma, waaye bi yoon moom xam naa ne deuxième partie bi bu ñu ko fësalee loxo dana dar gémmiñ. Ndekete Pierre nekkul woon ne Sénégal dong la yem, réseau ba ma nga woon Mali, ma nga woon Maroc. En tout cas waa ji daal def na ay giraawaale yoo xam ne kon maar day taali. Point Actu Sport ñëw ak ñun ci Guy Marius Sagna ak Waly Diouf Bodiang. Ñoom daal seen taxawaay daal xam naa ne daa mel ni bokkul ak taxawaayu nguur gi. Gii daal la mu wax rek mooy maintien de l'ordre, doomu aadama waru caa dee. Kii di Waly Diouf Bodiang nee na nañ leen assumer parce que ñin la, suñu nguur gi la. L'Observateur ñëw ak ñin ci am tàggoo 1977 2026, adieu Mister Georges, mooy Georges Déthié Diop. Dossier ñoom Pape Cheikh Diallo ba nag am na lu bees encore lu ca duggaat, mooy wàllum drogue. Laaj mu ne le crime de trafic de drogue daal dinay dugg nag kon ci seen biir dossier. Le Soleil yéene kaay, président moom ma ngay insister ba léegi nii ci lu jëm kon ci wàllum waxtaan ba jubóo, wàllum consensus. Réew mi Sport ñëw ak ñeen face to face open press daal dinay tàmbaliwaat Franc ak Tapha Tine. Vox Populi ñëw ak ñeen ci ay avocat wu Farba Ngom ñi dal nag maanaam ci kaw kon Yacine Fall. Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci Guy Marius Sagna ak Waly Diouf Bodiang. Source A moom ñëw ak ñun nag ci Cheikh Oumar Diagne mi nga xam ne kon yëkk na nguur gi lu mel ni xeme. Les Échos yéene kaay ñëw ak ñun ci leader u étudiants yi nga xam ne dañ leen a teg loxo, ñeneen ña ngi leen traqué. Procureur nag ma ngay woote kon nanooy. Enquête yéene kaay nañu bavure ou dérive. Direct News nañu en tout cas Waly Diouf Bodiang daal wax na ñetti dëggam. Maître Youm bokk ci ay avocat wu Farba moom nag nee na porte plainte Yacine Fall. Moo tax Le Quotidien yéene kaay nañu xam nga fan la ñuy mujjee nag fi mu nekk nii ci coowal université gi lee, alaaji, vers un gatsa gatsa judiciaire. Yor yor yéene kaay ne déedéet, Sonko moom nee na na lépp leer ndax nguur gi bëggul lëndëm, waaye université tamit kaaraange ga danañu ko indi ba mu mat sëkk. Évidence nañu ay avocat wu Farba day dañuy porter plainte kon kii di Yaas, alaaji, kon ci kanam tuuti. Waaw, Yacine Fall, dama juum pour man.
Noo ko woowee? Ministre de la justice nga nekk dagg turam bi naan ko ma.
Alaaji, du ma boole moom, sama yaay la, rakku meer Jéena Fall la, sama yaay la.
Neel Diall.
Wax na.
Léegi ministre de la justice Diall.
Kon boo ko Diall Bombe.
Déet, waxuma ci bombe de, Diall laa wax. Alaaj, man waxuma ci bombe de, man je suis très clair parce que xam naa ni Diall mooy Yacine.
Ah, yow yaa ma wax Diall.
Déet, man waxuma Yaas, waxuma Diall.
Léegi ku yegg ci bomb bi.
Waxuma Yaas, waxuma bombe, man Diall ak Yacine laa wax.
Waaw, léegi Diall Bombe.
Ma Yacine Diall daal laa wax.
Ma Yacine.
Diall.
Ma Yacine Diall.
Yacine mooy Diall.
Bokkul ak Diall Bombe.
Déet, Yacine mooy Diall.
Xam nga wutal ngeen fi kee tur.
Kan?
Ngañ mooy Demba.
Na ngeen fi wutaat yeneen tur, dégg nga.
Non, ngañ mooy Demba. Mais ma foog ne Diall mooy Bombe.
Alioune mooy Badra.
Mansour dégg bëgg génn ci wax ji.
Ah déet, moo ma ko wax de.
Mi ngi lay jox yeneen.
Non, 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 eh, moo ma ko wax de.
Mooy ministre de la
Moo ne ma Yacine mooy Diall.
Waaw, yaa ci yegg ci bopp bi.
Non, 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 te Diall mooy Bombe.
Ah, foofu de yëguma fa.
Sambay Bàcc.
Waaw, Sambay Bàcc.
Nga
Mais Bàcc mooy Samba.
Alioune mooy Badra.
Aline mooy Badara.
Alaaj, dégg la jox exemple pour di wóoral li muy wax.
Loolu la. Mansour du Sóora.
Mi ngi lay jox exemple pour wóoral li muy wax.
Diall mooy Bombe.
Yow yaa ma ne Yacine Fall mii dee ko wooyee.
Déet, waxuma loolu de.
Waxoon ne dee ko wax Jaal Bombe.
Xaw ma ko, sequma ko ak moom.
Di nga assumé nag, Alaaji, direct nga ma ko wax te loolu dinañ ko dagaat.
Barke Rasulillahi, bu ñu ko daggee itam fa ma nekkoon laa nekk. Waaw, man may mburu mu am bët kenn damay lekk bëccëg. Maa ne jaal mooy Yaasin.
Waaw, mais Non, waaw, defal na Alaaji, non, defal naa rek. Alaaji, yow yaa ne fi Sambaay Bàcc.
Kooku xaw ma ko.
Waaw, non, j'ai pas dit ça. Dama ne Sambaay Bàcc, Bàcc mooy Samba. Dëgg la wala dëgg la, Birahim?
Yow kii.
Du dëgg.
Ahmed xaw
Nga ne ma Aline mooy Badara, Badara mooy Aline.
Waaw, Aline mooy Badara.
Waa léegi man ma ne Yaas kii ne doo ci, ma ne non, sama yaay la di ko mel ni koy Ma ne ko Yacine.
Waaw, yow sa yaay la, waaye man
Yegg ci comme nga ne ma wala nga ne Jaal. Te Jaal mooy bombe.
Déet, sama yoon nekku ci loolu de.
Ah non, non.
Yaasin mooy jaal.
Alaaji, ah, Alaaji, yaa ma ne.
Fatou mooy Kiné. Aline mooy Badara.
Waaw, te Kiné mooy Fatou, Fatou mooy Kiné.
Man daal, je suis très clair.
Yow daal yaa ma wax nga ne ma.
Boo demee Ndar ñu ne la Birahim mooy Mbiida.
Mooy Mbiida.
Dégg, Birahim mooy Mbida. Jaal mooy bombe.
Kon Birame Mbiida la.
Waaw, Birahim mooy Mbiida.
Ok.
Ca Saint-Louis, ca Ndar xaw ma nag.
Yooyu yëpp na ma.
Mbiida lay doon fii ci studio bi, yow jeex na yow.
Waaw, mag ñi ñoo doon jàngale tur yooyu noonu ci gën ko si mokkal, ci doon ko jëfandikoo ci ba léegi am na.
Très bien, kon kay yow kay amatul risque kon.
Sama déet, sama yoon nekkul.
Kon kay amatul risque.
Déet, sama yoon nekkul.
Comme que nee nga ci alxuraan la jógee. Jaal mooy bombe.
Man daara ji laa wax de, sama yoon nekkul fii. Fii ngay tudd nii, sama yoon nekkul.
Ah, Jaal mooy bombe de.
Ministre de la justice da ngeen di tutoyer ni.
Man daal fa laa ko wéer.
Ministre de la justice.
Man déet.
Ngeen di tutoyer ni de.
Man sama yoon nekku ci de.
Alaaji, man dégguma wolof.
Je suis très clair.
Man dégguma wolof, damay débrouiller rek.
Man
Sama papa du wolof, sama yaay du wolof. Yow nag wolof nga.
Waaw, man wolof laa.
Ca jamono ca Kajoor. Léegi alaaji, yaa ma ne jaal mooy bombe.
Déedéet, waxuma jaal, dama ne Yaasin mooy jaal.
Mais jaal mooy bombe.
Sama yoon nekkul ci loolu.
Ah non, alaaji, journal la.
Sama yoon nekkul ci loolu. Yaasin daal mooy jaal. Birahim ne, Birahim Mbiida, Fatou yi Kiné, Ali ne Badara.
Te jaalay bombe.
Sama yoon nekkul ci loolu.
Solo Media Group.
La radio pour vous, par vous.
Solo Media Group à Dakar.
96.1, 90.7.
À Kaolack.
100.4.
À Touba.
87.8.
À Ziguinchor.
93.1.
Solo Média, plus qu'une ambition.
Un sacerdoce.
Solo Média Group, un leader est né.
Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Xibaar yi la ci gën a fees: génn àdduna ak Georges Déthié Diop, fokk yoon am ci faatuk étudiant bi, ni ki itam sport ak xibaaru bitim réew bi koy jiitu. Xibaaru 8 waxtu yi, yéene kaay yi la ñu koy ndax keppeek El Hadji Ahmed Aïdara. Ngeen topp ñu ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum. Rajo Futurs Médias yeewu démb ak tiis wu metti, muy faatu journaliste Georges Déthié Diop, juddu 1977, génn àdduna 2026. Mu nekk ci digg ndawam, dese woon ko dund gu am solo lool. Loolu mooy li neex Yàlla. Demam gi nag bàyyi toute la presse sénégalaise ci ak njirimte goo xam ni la mu doon wane di ko incarné ci biir métier bi ak milieu bi, ci relation am ak ay nattangoom, relation am ak ñi mu seqal pénc mi ak géew bi. Georges dem ak way wu rafet wu lool wu kàddu yi seede yi, kenn ku nekk la nga xam rek ngay wax, te la ngay wax lépp day méngoog ay qualité yi nekkoon ci nit ki, ci métier am ak ay relation yu rafet ak nit ñi. Georges dem na te tàggoowul, demam nekk mbetteel metti Sénégal gi yépp. Georges Déthié Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko jaale ci sama kaddu ci turu groupe Solo Média, di ko jaarale ay njabootam ci fi mu dëkk di Njagañaaw, waaye di ko jaale itam fa mu doon liggéey di groupe Futurs Médias. Ña fa nekk ñëpp ñu ngi bokk ak ñoom tiis bi, te it nag ci ñëpp la metti, muy faatu ko Georges Déthié Diop. Démb ci ndajem, balaa ñuy dem sax, ñu fàttaliku ne ni levée du corps bi samedi 9h lay doon, ñu denc ko ca Njagañaaw ga mu cosaanoo samedi bi ñu dëgmal, incha Allah. Ndajem conseil des ministres, kii di président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, dellu soit na ci li nga xam ni Moo tënku ci faatu gi am ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Mu sàkk ay jubbanti ci enseignement supérieur, wante itam sàkku ñu leeral enquête xam ci yan loxo la boobu la étudiant faatoo. Leeral ya Khalifa Fall.
Njiital réew mi daal dinay door ab communication ci njàng meeg njàngale mi. La mu ca wax it bokk na ca fexe ba ak dal mën a daal di am ci njàng mu kawe mi, ab taxawaay bu ñu ca war a daal di wane ngir mu daal di sàmmonte ak lii di vision Sénégal 2050. Moom njiital réew mi daal dinay ñëwaat ci njariñ li nga xam ni njàng mu kawe mi daal dina koy am, waaye jafe-jafe ci daal di nekk, naka la ñuy def ba mën a daal di saafara lu ni mel. Bassirou Diomaye Faye daal dinay jaale étudiant bi di Abdoulaye Ba, jëmale ko ci fameem, étudiant yi ak it sénégalais yi. Moom njiital réew mi daal dinay wéyal ay kàddoom jëmale ko ci lu soxal njàng mu kawe mi, ndax it jàpp na ni war nañ ko gën a daal di ñoŋal. Daal dinay bëgg it ay waxtaan ñu mën ko daal di amal ci ñu ŋànk njàng mu kawe mi ngir ñu mën a daal di sàmmonte ak calendrier académique bi, waaye fexe ba tënku ci système LMD bi, sàmmonte ak règle gouvernance administrative yi, budgétaire ak li nga xam ni moom mooy financière université publique yi ak it centre des œuvres sociales yi. Njiital gouvernement bi moom it daal di ñëwaat ci jafe-jafe yi université yi di dund, rawatina bi nekk fii ci Ndakaaru. Noonee la daal di naqarloo faatu étudiant bi di Abdoulaye Ba, waaye it daal di koy jaale mbokkam moom Ousmane Sonko, di ñaawlu it violence bi nga xam ni moom la ñuy daal di nemmeeku, di woo it ministre bi yor wàllum justice ngir mu topp mile mbir, fexe ba yoon am ca. Daal dinay encouragé it jëwriñ bi yor wàllum njàng mu kawe mi ci taxawaay bi nga xam ni moom la daal di am ci mën a soppi xar kanamu njàng moomee. Moom premier ministre mu ngay daal di ñaax jëwriñ bi yor wàllum biir réew mi ak kaaraangay réew mi ngir mu mën a daal di yokk jéego yi ci wàllum kaaraange ba jàmm mën a daal di am ci espace universitaire yi.
Ñu ngi lay jaajëfal, Khalifa Babacar Fall. Ginnaaw fitna yooyu nag, xel yi sax ñu ngi xaw a dal bi kilifa yi mag yi gënee wax, muy Ousmane Sonko, premier ministre, ak président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Mais li ko jiitu woon ci conférence presse bi nga xam ni ay ministre def nañu ko, daanaka bari woon na lool ay jiixi jaax ak xel yu dalul yoo xam ni indi woon na ko ci waa Sénégal. Leeral yàq Jibril Ñaan.
Ngir dalal xel yi, indiwaat jàmm ci jafe-jafe yi amoon ci université Cheikh Anta Diop ginnaaw jàmbaarloo gu amoon ci taq der yi ak ndongo ya fa ne, ab conférence de presse conjointe jëwriñ ji nu dénk kaaraange biir réew mi ak jëwriñ ji nu dénk njàng mu kawe mi ci daara yu kawe yi ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak yoonal organisé woon. Waaye lu ni mel dafa mel ni sax ak réccu la ci askan wi mën a jëlee. Askan wi lan doon xaar gisuñu ko. Ginnaaw bi nu jaroog taskatu xibaar yi la jëwriñ ji nu dénk wàllum biir réew mi jéemoon na indi ay lay ci lu sabab teewaayu takk der yi ci biir daara ju kawe jooje, indi itam ay vidéo projeté ko ngir mu doon ay preuve ni étudiants yi ñoom ñoo fi njëkk indi ay violence. Ñu bari dañu ko weddi, wax ni vidéo yi vidéo yu yàgg la jël teg ko, mu wute loolu ak jafe-jafe yi nga xamee ni université am na ko te yàggul loolu. Lu ni mel ndërmeelal ca njëlbeen ba ab communication boo xam ne niñ ci dugge sax baaxut. Ca wetam jëwriñ yi nu dénk wàllum njàng mu kawe mi ak jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak yoonal, ñoom mënuñu sax convaincre askan wi, seeni discours jubut loolu ba noppi nekk ci défensive, maanaam ak.